Dund kër famille ak coowal wujje tas na réew mi, ku ci jaarul mënoo ko xam. Am na ñoo xam ne laajuñu dara, mais ils sont victimes. Ñu ñëw tey ci benn vidéo buy wax ci société ak pratique mystique lu mu jaral wujjekat yi. Soo amee histoire bi nga dund bu metti, ñu ngi lay ñaan nga partager ko ak ñun. Numéro WhatsApp baa ngi noonu. Mais avant ñuy tàmbali, ñu ngi leen di dalal ak jàmm. Ayca. Histoire bi, Awa moo koy nettali. Je suis Awa, une dame mariée, nekk ñetteelu monsieur Fall. Dem naa aj Màkk ñett yoon, wante mësuma gis kaaba gi. Et pourtant ñu ma àndal ñëpp di aj ñu ngi koy gis, mais man ràññeewu ma bu baax. Ba ma jógee sama troisième aj, ma xam ne problème am na te mënuma ci wax ak kenn ku dul imaam yi. Te loolu sax laa mujjee def. Imaam yi laaj ma lan la, lan laa def Yàlla ba mu nëbb ma kaaba gi. Après si laa xalaat ñaawteef ak jëf yu bon yu ma doon def moo tax Yàlla nëbb ma kaaba gi. Léegi imaam proposé ma ma wax, génnee lu nekk sama xol pour que Yàlla sunu Borom mën a nangu sama aj. Au début dama doon bañ bañ lu, ndaxte du fierté aussi, kenn du def lu bon ba pare di ci kontaan pour nettali ko. Finalement moom mujjee wax sama jëf yu bon yi lay partager ak yéen. En effet, dama di femme au foyer, am ay wujj, Yàlla may ma ay jigéen kese. Mais sama wujj yi ñoom, Yàlla da leen mayoon ay góor, soo leen boolee ñu toll ci 4. Sama jëkkër bëggoon leen lool, yamalewu leen ak dara, ba décision bu ñuy jël foo ko mu jaar ci ñoom ba pare. Ñoom ñeenti góor ñi ñoo mujje doon sax chef de famille bi, te man loolu mënuma ko woon supporter, daf ma doon déranger trop. Si laa demee seeti ji benn sëriñ, ma wax ko sama soxla ak lu ma tax a jóg, mooy situation insupportable bi may dund sama kër. Ba pare teg si dama bëgg sama jëkkër di ma déglu man kese, li ma wax mooy am, te bu ma si boole benn doomam bu góor, tëjal ma ñoom ñëpp seen gémmiñ. Sëriñ bi ne ma dégg naa la, mu am lu mu bind, laaj ma seeni tur ba pare jox ma xaatim bi, nee ma dama koy def ci gémminu nit ku dee. Boobu xalaatuma dara, li ma bëggoon lenn la, mooy que lépp tegu sama loxo pour ma mën a diriger. Si laa jël xaatim bi jubale directement morgue ba. Bi ma yegsee, ma gis gardien bi, expliquer li waral sama teewaay. Gardien bi lim ma njëkk a tontu: amul benn problème, mais à une condition, fokk ma tëddee la ba pare. Xaw ma lan laay def, ma nangu, parce que li ma taxoon jug lool kese laa doon gis. Bi ñu séyee ba pare, mu respecté kàddoom, yóbbu ma ci morgue bi, wan ma néew ba pare génn bàyyi ma fa man kese. Ma ñëw rek ubbi gémmiñ bi, dugal ci xaatim bi rek, néew bi jug, génnee xaatim bi sànni rek tëddaat. Ma tiit nag, sama fit bi yépp dem, sama yaram bi paralysé ci saa si kay, taxaw 20 minutes di nooyu nooyu yu am doole. Mais ma xalaat li ma tax a jóg, takk sama fit, for xaatim bi, dugalaat ko ci gémminu néew bi, mu defaat même seen, jugaat, sànniwaat ko. Ma ramassé waat ko affaire bi, defaat ko même geste bi amaat. Ma dellu ci sëriñ bi ak jaaxle, expliquer li ma fa jëlee yépp. Mu ne ma ma delluwaat, mais bii yoon damay ñëw gémminu néew bi pour mu bañ ko defaat même chose. Ma jug jubali morgue ba, yóbbaale puso bu mag ak wëñ bu ñuul. Ni ma ko waxee, ma jël ko def ko ci gémmiñ bi ba pare commencé ñëw gémmiñ bi. Mais moment bi may ñëw gémmiñ bi, néew bi mi ngi tuur ay rongañ. Ma continuer rek. Bi ma paree ci laa dellu sama kër, mel ni dara xewul. Yàggul dara, benn doom bi daanu feebar bu méttee métti bu mujjee dee. Keneen ki def accident bu metti, ku ci topp dafa mujjee dof. Quatrième bi moom dafa ñàkk lépp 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 lu ma amoon, amatul dara. Après maa doon gérer lépp di jaar sama loxo, may dogal li ma bëggoon lépp am naa ko.
Waaye bii mooy troisième fois may dem Màkka, xalaat ne Yàlla dina ma jéggal, mais ba léegi sunu borom mi ngi may xañ boppam ndax ñaawteef yi ma def. Bi ma waxee lépp ba pare, imaam yi toog di ma xoolaat, ñu concerté wu. Liñ ma tontu mooy ma dem dajale famille bi yëpp, wax leen ñaawteef yi ma def. Ma toog rëccu ko lool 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 sax, parce que su démb doon tey damay xam ne lii jaru ko. Mais nan laa war a def ba wax ko famille bi? Est-ce que dinañ ma jéggal? En tout cas, c'est la grande question. Jaa ngeen jëf sama gars yi, lii moo fi jotoon jaar ci histoire bi. Maa ngi leen di ñaan ngeen wax ma loo leen ci xalaat, et ku ci am histoire boo bëgg a partager, numéro WhatsApp baa ngi noonu, def ma signe ñu doxal. Allez,